Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki julli di seen mbokk Pape Makhtar Kébé Tiwaawan mooy ànd ak yéen ci audio yi nga xam ne liñ ci jublu mooy nafar suñu wàllu diine, di ñaan suñu boroom subhanahu wa taala mu bokk ñu ko nangul, ndax Yàlla moo wax sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: fa dhakkir in nafaati dhikra, ca suratul A'la. Waxaat ka ne ko: wa dhakkir fa inna dhikra tanfaul muminin. Yàlla nañ Yàlla boole ñun ñépp minal muminina wal muminaat. Ñuy fàttalente rek suñu wàllu diine. Daanaa dégg ci góor gu baax ga Mawlaana al Cheikh Alxaaji Abdul Aziz Sy radiyallahu anhu, mu daan wax ne lu fi waay di wax rek waxit la, dangay nettali waxi jàmbur. Mu ne nettali waxi jàmbur nag jarul kaala gu rëy, jarul muur sa gémmiñ, jarul ay feem. Waxal te Yàlla tax, ñi lay déglu déglu la te Yàlla tax. Yàlla nañ ko Yàlla boole defal ñun ñépp. Ñi ngi woon ci tooñ. Ñu wax ne ñetti xeetu tooñ moo am. Tooñ bu jaam bi di tooñ boroomam, te la cay toccantikoo yépp ci moom lay dellusi. Ak tooñ goo xam ne jaam bi dana ko tooñ moroomam, ak tooñ goo xam ne jaam bi dana ko tooñ boppam. Ñu ngi woon ci tomb bu njëkk bi, te mooy tooñ gi nga xam ne jaam bi daf koy tooñ boroomam subhanahu wa taala. Te wax nañu ne Yàlla nee na: wa ma zalamuuna walakin kaanu anfusahum yazlimuun. Mu mel ne kon Yàlla dàq gi mu dàq ne tooñuñu ko ko, dafa xam ne lépp lu cay nekk ci lor walla ay daan, Yàlla moom mucc na ca loola subhanahu wa taala. Kon jaam bi bu joxul Yàlla li mu moom ci weddi ko walla mu wutal ko associé, boppam rekk lay lor. Ñu waxoon ne tooñ gi jaam bi di tooñ boroomam ñaari xeeti tooñ la. Bu njëkk bi moo di benn mu weddi amuk suñu boroom subhanahu wa taala, nafyu ko qataan aw aslan aw bataatan, weddi Yàlla, kooku tooñ la. Te mooy li waa Makka nekke woon. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàppante ci ak ñoom diiru 13 at ngir taxawal kalimata laa ilaha illa allah. Waa Quraysh bañ, ndax xam nañu baat bi li mu ëmb, ne bu xasee ba sotti ñu def ko tatbiq ci seen xayaati yawmiya, dana bari ay jëf yu ñu doon jëf ci biir pénc mi dootuñu ko sañ. Dana am ay privilège yu ñu amoon ci biir pénc mi, ay imtiyazaat, te dootuñu ko am, te ñoom fas yéene wuñ koo ñàkk. Moo tax ñu bañ gàntal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dalika bi annahu ida duciya allahu waxdahu kafartum wa in yushrak bihi tuuminu fal xukmu lillahi al aliyi al kabir, ci suuratu Gaafiri. Tooñu ñaareel bi mooy nit ki naam weddiwul Yàlla, waaye ñàkk gëm na Yàlla, weddiwu ko, gëm na ko, waaye gëm ga dafa sellul. Wa ma yuminu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikuun. Ngëm gaa ngi fi, naam, waaye dafa am lu ko kooj, loolu la ñuy tudde ashirk. Bu dee ci al luga al arabiya, baatu ashirk mi ngi bàyyikoo ci sharika fulaanun fulaanan fil amri, ay jacala lahu fiihi nasiba. Waaw, Jël nit am cër boo ko jox ca la ngeen seq. Bu dee ci wàllu alqanuun at tijaari, droit commercial, am na lu ñuy tudde al muassasat at tijaariya, moo di société wala entreprise yi nga xam ne lu ëpp benn nit dañ koy bokk, ñu nekk shuraka, ku ci nekk nekk sharik, am sa part boo xam ne yaa ko moom. Bu dee ci wàllu istilaax, kooku luxatan la, dañu wax ne ashirku moo di nga xay, moo di an yushrika al insaanu fi amalihi aw qawlihi aw ictiqaadihi fi llahi axadan gayrahu min al maxluqaat. Moo di nit ki jëfam wala waxam wala pas-pasam ci Yàlla, mu jël ko koo ci keneen ci mbindaafoon yi ku bokkul ak Yàlla, kooku mooy shirk. Nee nañu nag mooy ashaddul amali jurman wa damban inda Allahi subhanahu wa taala. Boroom kër gi tabax këram, takk soxnaam indi, Yàlla may ko ay njaboot, bëggul ku ko wutal sharik ci kër gi. Am na nu muy demee, mu daldi jóg taxaw ne fii kat maa fiy takk tubéy, ku mën a ànd ak man ci li ma tëral nga toog, ku ko mënul nga génn kër gi. Waaw, ndegam yow mi nga xam ne dañ laa bind abal la, sa dund am fu mu tàmbalee am fu mu yem, sa sañ-sañ limité lool, ndegam yaay bañ ku la xatal ci sa kër, sa soxna nangoo ko bokk ak kenn, lal bi ngay tëdd doo ko bokk ak kenn, fa tabarakallahu sa kër gi daal sa waaw waaw la sant, ku bëgg ànd ak yow ci loolu, ku bëggul bàyyi kër gi carrément. Ndegam yow yaa am boobu cër ak boobu sañ-sañ, waxantuma la ak sa borom mi nga xam ne moo la bind. Soo ko fi naree bàyyi di jaamu leneen wala ngay jaamu keneen wala ngay jël cër bu Yàlla moom, sifa min sifaatillahi subhanahu wa taala, wala turu mu moom bokk min asmaihi lxusna, nga bëgg ko jagleel keneen, yaa ngi def lu ñuy tudde ashirk. Yàlla nañ ci Yàlla boole musal. Shirk nag boroom xam-xam yi nee nañu ñaar lañu. Waaw, mën nañ ko def taqsim xasba al ictibaaraat, waaye xasba al ictibaar alladi naxnu bi sadadi fa innana sanuxaawilu an nuqassima shirka ila nawayn. Bu njëkk bi moo di shirk akbar, bu ñaareel bi mooy shirk asgar. Shirkul akbar mooy shirk bi gën a mag, bi gën a mag, te moo di shirk bi nga xam ne ku ko def mën naa dem ba génne la ci diine lislaam. Yuxriju al mar'a min al millati bi xaytu yakunu al mushriku kaafiran tajibu alayhi tawba. Da ngay dem ba nekk yéeféer, boo tuubul da ngay daldi génn ci diine. Ñu joxe ci misaal moo di ashirku fi rububiyatillaahi. Jullit bi dafa war a gëm ci pas-pasam ne Yàlla moom rekk mooy wërsëgal, mooy tëral, moo bind, mooy dundal, mooy rey. Soo gëmee ne Yàlla am na ba noppi, nga xam ne sa tawxiidul uluhiya am na, nangu nga ne Yàlla mooy ilaah, cër yii nga xamante ne bii moom moo ko moom, jagoo ko moom Yàlla, soo ko ko joxul bëgg ko jox keneen, yaa ngi bokkaale ak Yàlla. Boo demee ba yaakaar ne anna hunaka maxluqan aaxara, am na benn mbindaafoon, wala am na kenn koo xamante ne bi danga yaakaar ne mën naa taxaw taxawaayu Yàlla, su boobaa day tabbi nga ci li ñuy tudde ashirk al akbar. Yal nañ ci Yàlla boole musal. Su fekkente ne bii da nga def shirk, ashirk fi uluhiyatillaahi, jullit bi dafa war a gëm ne Yàlla kott moo di almustaxiqu lil ibaada, moom la ñu war a jaamu, ci moom la ñu war a dellu. Waaw, boo dee ñaan moom ngay ñaan. Bu fekkente ne bii nag da nga yaakaar ne am nga keneen ku am cër Bu tax ñu war koo jaamu wala ñu jox ko benn cër bu Yàlla am, kooku mbokk yi yaa ngi def ashirk fi uluhiyatillahi subhanahu wa taala. Kooku ba tey shirku akbar la, Yàlla nañ ci Yàlla boole musal. Su fekkente ne bi da nga def shirk fi sifaatillahi subhanahu wa taala ak turam yu sell yi, kooku itam yaa ngi def lu ñuy tudde ashirkul akbar. Fa lillahi al asmaul xusna fad'uuhu biha wa daru alladina yulxiduuna fi asmaa'ih. Loolu la Yàlla wax ci alquranul karim. Tur yu sell yi te rafet, melo yu kawe yi, Yàlla tudd ko ci alquranul karim, sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam feddli ko. Tur yooyu Yàlla rekk ko moom. Boo demee nag ba bëgg a jël tur yooya wala melo yooya bëgg koo jox keneen ku dul Yàlla, na la wóor ne yaa ngi def shirk akbar. Yàlla nañ ci Yàlla boole musal. Waaw, wa inna ictiqaada thubuuti tilka sifaati aw ixdaaha li maxluuqin yuctabaru shirkan billahi. Yàlla nañ ci Yàlla boole musal. Xëy na du ñàkk beneen yoon ñu gën cee dugg ci détail yi. Shirku ñaareel bi moo di li ñuy tudde ashirkul asgar, wala ñu koy tudde ashirkul xafiy. Te shirku boobu day nee nañu axfa min dabibi naml. Waaw, xorondoom ñuul di dox ci guddi gu lëndëm këriis, di dox ci doj wu ñuul, noona muy nëbboo ba doo ko mën a gis, shirk moo ko gën a nëbb. Moo tax ñu koy tudde ashirkul xafi alladi huwa fi l ummati axfa min dabibi naml. Te kooku itam shirk boobu dafa bokk ci bàkkaar yi ak mooy Yàlla yi nga xam ne su ko boroom moytandikuwul jéem koo tuub, mën naa dem ba tàbbal ko ci mbugalum Yàlla ak tëkkub Yàlla. Bu fekkente ne bii itam du tax nit ki nekk yéeféer fil xaal, waaye mën naa dem ba jegeñ ba jegeñ ba tax mu jegeñ ashirkul akbar. Yàlla nañ ci Yàlla boole musal. Bokk na ci mithaalu ashirkul asgar arriyaau fi l ibaadaati wal a'maal. Ki nga xam ne kii jaamu Yàlla yi muy def, moo xam julli la, moo xam aj Makka la, moo xam génne azaka la, moo xam jàng alquran la, moo xam tabax daara la, moo xam gasteen la, jëf yi muy def yépp Yàlla taxul mu koy def. Fa innahu yuraa il xalq bi xaytu yushrikuhum fi nadrati ila amali, bi xaytu yakunu xaashian amaama annaas. Koo xamante ni kii li muy def Yàlla taxul, ixlaas amu ci, nit ñi la ci bàyyi xel, lu muy def rek bëgg na nit ci teg ci bët. Buy joxe, bu weetee moom kot du joxe, buñ ko laajee mu ne awma, bu ñu nekkee ci biir mbooloo luñ ko laaj bu dee benn dana joxe fukk. Mënul jëf-jëf ju amul seede. Buy dem jàkka ja Yàlla taxul, buy naafila Yàlla taxul, buy aji Makka Yàlla taxul, buy tabax teen Yàlla taxul, buy tabax daara Yàlla taxul. Lu baax lu muy def lu ne lam ca bëgg daal mooy nit ñi teg ci seen bët di ko tagg. Bu loola noppee amatul rek mu daldi bàyyi. Bu fekkente ne bii itam wéet na moom rek lu ko neex def, waaye bu nekkee ci biir nit ñi wane melo woo xam ne ku ko gis yaakaar ne ci Yàlla lay fanaan, te su wéetee lu ko neex def. Kooku mbokk yi bokk na ci ashirkul asgar, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan saalihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada, ay wala yurai. Jaamu gi muy jaamu Yàlla bum ci ngistal ne Yàlla rek tax. Sa ragal Yàlla war naa mat ba nga xam ne boo wéetee ak boo wéttali ko yépp a yem ci yow. Bu fekkee da ngay yeewu fajar di dem jàkka ji di julli, bu fekkee da ngay toog ci mbalaanu wadifa, bu fekkee da ngay jàng alquran, lépp na Yàlla tax. Bu fekkee da ngay jàng pour ñu ne yaa mokkal alquran kàng fóore nga, bu fekkee da ngay jàng pour ñu ne yaa neex baat, bu fekkente ne bii da ngay jàng pour séduire nit ñi, pour nit ñi ne yow kii yaa am xam-xam, yaa nangam ak nangam, mbokk yi loolu yépp Yàlla amatu ca cër. Kooku moo di ashirkul asgar, Danañ ko àggale insha Allahu tabaraka wa.